Le futur n'existe pas. Suba existé wul. Ginnaaw suba, ginnaawaati suba, 5 ans, 10 ans ci kanam existé wul. Ana suba, ana ginnaaw suba? Musoo leen koo gis, musoo leen koo dund, et du ngeen ko mus a gis, du ngeen ko mus a dund. C'est impossible. Kan moo mus a dund suba? Personne. Kenn musu koo dund. Et pourtant li nit ñi di xalaat ci suba moo ëpp mille fois li nit ñi di xalaat ci tey. Yëfu dof la si. Lu tax ngay xalaat si loo xam ni amul te du mës a am ci kaw suuf? Benn, da ngay sonal sa bopp. Ñaar, doo heureux ci sa vie. Àdduna ngay gis ku nekk si 10h30 di xalaat 20h95. 20 heures quoi? Allez, vas-y, corrige ta faute là, con. Àdduna ngay gis ku nekk si 10h30 di xalaat 20h45. Àdduna ngay gis ku toog si boolu añ di xalaat: su ma paree, est-ce que damaa war a dem entraînement? Est-ce que damay teg chaîne? Sama coupon bi yàlla na jàpp. Ablaye fan la teg sama dàll yi? Est-ce que damay... Mais yaa ngi tëj sa bopp, met prisonnier nga. Si kanam existé wul, après existé wul. C'est vrai, des fois da si baax nga toog si ruk di jëntiwaat sa dund, xalaat li nga bëgg a def ay at ci kanam, li nga bëgg a am. D'accord, nangul naa la ko, ci àdduna la bokk. Mais soo xalaatee ba pare, soo bindee ba pare, teg ko, concentré wu si léegi léegi léegi. Ñaata yoon ngeen dégg nit ñi naan li ngay am suba, tey nga koy liggéey? Mais tey rek a existé, tey rek a am. Man sax je préfère ñu naan li ngay am tey, tey nga koy liggéey, parce que kenn mënul nekk ci suba, kenn mënul dund suba. Lu tax? C'est parce que suba bu ñëwee, tey lay doon. Exemple, ñetti case a ngi nii: passé, présent, futur. Passé, li jot a jàll moo fi nekk, li nga xam ni jàll na ba pare. Présent, yow fi nga nekk, li nga xam ni jàllagul ak li ñëw aussi fi la nekk. Instant bi ngay déglu vidéo bi, moment bi nga nekk, yaa ngi ci présent. Et futur, li nga xam ni ñëwagul moo fi nekk, comme ni ma koy woowee rek, li existé wul. Léegi imaginons ci présent 16h15 moo jot, maanaam instant bii nii fi nga toog nii nii 16h15 moo jot. 16h30 futur la bokk parce que ñëwagul, 16h30 jotagul. 16h pile passé la bokk parce que jàll na. Yaa ngi ci 16h15 ci présent, case bi ci digg bi. Maintenant 16h30 bu jotee, ban case ngay nekk? Bien sûr que oui, ci présent ngay nekk ba léegi. 16h30 bu jàllee, ban case ngay nekk? Exactement, ci présent ba léegi. Loolay wane ni ci présent rek nga mën a nekk, ci tey rek nga mën a nekk. Jamais doo nekk fii, jamais doo nekk fii, parce que futur existé wul, passé existé tul. Alors bonjour, bonsoir, bonne nuit, mesdames, messieurs, enfants, petit enfant, adulte, petit adulte, bref, salut tout le monde. Soyez les bienvenus. Dañ fi waxtaanee lépp jëm ci wàllu doomu aadama ak Awa. Naka weer beeg koor gi? J'espère que yéen a ngi woor. Personnellement, weer bi mooy sama weer préféré parce que ñëpp a yaru, tekk lay def. Bu leen ragal abonné ci chaîne bi parce que kenn du leen dóor, kenn du leen saaga, kenn du leen wax lu leen neexul, maa ko res. Waaye bu dee gaynde, yéen a xam. Alors livre bi ñuy résumé tey dalay permettre nga concentré wu sur le moment présent, maanaam concentré wu si moment bi nga nekk, bañ a nekkati si 10h30 di xalaat 20h45. Dalay permettre nga bàyyi foo toll di xalaat lu amul ak lu amatul. Le pouvoir du moment présent la livre bi tudd, Eckhart Tolle moo ko bind. Après résumé bi, su ngeen appliqué correctement conseil yi nekk ci vidéo bi, seen dund dina changer ba ngeen yëg ko, et di ngeen gis ni erreur bu mag la ngay dund ci kaw suuf te maîtriser woo livre bi. Chapitre 1: vous n'êtes pas votre mental. Mental mooy lii tax ngay xalaat, lii tax ngay comprendre, lii tax ngay yëg ay émotion, muy mbégte, tristesse, et cetera. Si gàttal, mental mooy lépp liy xew ci sa bopp. C'est comme esprit rek, mental mooy esprit. Sujet bi gën naa ko développer sax si vidéo bi, mën nga dem seetaan ko su fekkee seetaan goo ko, lien baa ngi si description bi. Léegi auteur bi nee na vous n'êtes pas votre mental, maanaam yow ak sa mental bokkoo leen. Déglu ma expliquer la. Sa yaram, c'est comme benn machine bu am ay outils yu bari. Exemple, sa loxo outil la bu lay permettre ngay jàpp dara, di yëkkati lu la neex. Say tànk outil la bu lay permettre ngay dox, di daw, di tëb. Sa bopp aussi outil la buy tax ngay xalaat, di jàng, di fàttaliku. En gros, sa yaram ay outil la ba mu fees dell. Et outils yooyu, c'est comme matériel yi ñuy liggéeyee rek. Soo liggéeyee si benn outil ba pare, da nga ko war a delloo place am, tegaat ko fi mu nekkoon. Mais soo jëlee benn outil di si liggéey, foo toll, foo nekk di si liggéey, da nga koy mujjee yàq. Donc soo liggéeyee si benn outil, da nga koy noppal ba pare soo ko jëlaat. C'est facile, loolu yomb naa appliquer. Mais parmi outils yi ñuy utiliser yëpp, benn outil kese lañ si dul noppal, mooy suñu mental, suñu xel. Suñu xel duñ ko mës a noppal, et pourtant si outils yu nekk suñu yaram la bokk. En fait, am na ñuy noppal seen xel, mais am na ñoo xam ne ba keroog ñuy dee seen xel du noppalu. Nan lañ dul noppalee seen xel? C'est facile. Nit yooyu, foo leen mënti fekk ci àdduna, tout le temps dañuy xalaat, muy lu am solo, lu amul solo, lépp la ñuy xalaat. Comme par exemple so tët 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 tët, mais man su ma amul paas nu muy demee? Ii, fàtte naa fay facture ndox bi. Waaw, man su ma tekkiwul ci football, nan laay def? Est-ce que dina am BFEM? Est-ce que dina am bac? Xalaat gu bari addiction la et mun na laa rey. Addiction mooy simplement loo dem ba tàmm ko, loo xamante ni mënoo toog te doo ko def.
Mooy su loo dem ba accro si loo xamante ni da nga koy bëgg a bàyyi sax te doo ko mën. Loolu mooy addiction. Et xalaat gu bari addiction la. Sujet boobu gën naa koo détaillé sax si vidéo bi. Léegi yow, est-ce que mën nga toog te doo xalaat? Est-ce que xam nga nan ngay def ba bàyyi xalaat gu bari? Su fekkee xamoo ko, mënoo ko, alors xamal ni am nga addiction et mu ngi lay rey. Et du ay caaxaan, du métaphore, sérieusement da lay rey. Xalaat gu bari presque fa la naqar yépp di jóge. Xaaju nit yépp am addiction boobu, presque ñépp. Loolu tax ñu jàpp ni dara nekku si. Pour ñun xalaat gu bari c'est normal, alors que tel n'est pas le cas. Sooy xalaat xalaat gu bari, outil bi ngay utiliser pour xalaat, outil bi bokk sa yaram, maanaam sa xel, moom moo lay mujjee utiliser. Esclave am ngay doon, sa esclave xel ngay doon. Maanaam au lieu yow ngay utiliser sa xel, sa xel moo lay utiliser, sa mental. Nan ngay def ba bàyyi xalaat gu bari? D'après Eckhart Tolle ki bind livre bi,
He is my wife.
Pour nga bàyyi xalaat gu bari, xalaat gu ñàkk solo, il suffit juste nga concentré wu si li ngay def moment boobu. Déglu ma expliquer la. Eckhart li mu bëgg a wax mooy que exemple, booy añ, au lieu ngay xalaat si Ablaye fan la teg sama dàll yi, est-ce que damay teg caay nag yu kenn xamul, concentré wul si añ bi, concentré wul si neexaayu ceeb bi, si ceeb bi ngay sàqami. Bon, du ma séeréer nag, tiituma tamit, exemple la rek pour ngeen comprendre. Alors répéter la même chose si lépp looy def. Boo seetaan vidéo, concentré wul si vidéo bi ngay seetaan, si li nit ki di wax. Boo liggéey aussi même chose, concentré wul si bañ a xalaat lenn. Booy dessiner, booy dawal, booy fo, bu nit di wax, booy déglu son, lépp looy def concentré wul si loolu, concentré wul si li ngay def au lieu ngay xalaat leneen lu bokkut ak li ngay def. Au début du yàgg nag, maanaam boo koy soog a commencé, boo soog a commencé concentré wu si moment présent, di concentré wu si li ngay def, da ngay gis ni sa xel day commencé di la envoyé xalaat yu passé ak yu ñëwagul. Mais su la ko commencé envoyé, toogal di ko seetaan, toogal di seetaan xalaat yi mu lay fàttali, toogal di ko xool comme si que beneen nit ngay xool. Loolu la auteur bi di woowee regarder le penseur. Boo toogee di ko seetaan, di xool xalaat yi mu lay fàttali, da ngay xam ni yow ak sa mental bokkoo leen, ça fait deux. Et plus ngay gën a seetaan, plus ngay gën a concentré wu si moment présent bi, si instant bi nga nekk, da ngay dem ba sa mental ay ree la lay def, parce que da ngay comprendre di gis ni mu lay naxee pour déconcentrer la si moment présent bi nga nekk, maanaam jëlee la si 10h30 yóbbu la 20h45. Chapitre 2: se sortir de la souffrance par la conscience. Kenn ku nekk si ñun, dépp bi mu juddoo ba léegi, bépp expérience bu négatif bu mu mënti dund, maanaam bépp métit bu mu mënti dund ci àddunaam, bépp naqar, même bu métit bi passé day des ci boppam. C'est-à-dire naqar boobu mu dund du dañ complètement ci boppam, day am lu fay des. Exemple, supposons nga bàyyanteeg sa copain wala sa copine, maanaam sa far wala sa gel, sa jëkkër mbaa sa jabar. Où sont les mariés? Am ngeen fulla de, yéen laa àndal, célibataire mbaam xuux. Léegi exemple, soo bàyyanteeg sa jëkkër wala sa jabar, sa copain mbaa sa copine, ça dépend de vous. Su ngeen bàyyantee, instant boobu da ngay yëg tristesse, da ngay yëg ñàkk, da lay diis trop, da lay metti. Soo dawalee un mois, day commencer di génn ci sa xel ndànk-ndànk, da ngay commencer di ko fàtte tuuti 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 tuuti, bien sûr, parce que mënoo koo fàtte complètement, mënul génn sa xel ba jeex tàkk. La preuve, soo dawalaatee 6, 7 mois, soo fàttalikoo sa copine boobu wala sa copain boobu, sa jëkkër jooju mbaa sa jabar jooju, da ngay commencer di yëgaat tristesse, da lay diisaat. Wala sax nga romb fu ngeen daan toggee ñaar, fu ngeen daan ànd di dem, ou bien ngay fàttali ko moment yu neex yi ngeen daan dund, automatiquement, vite fait, da ngay yëgaat li nga doon yëg jour bi ngeen bàyyantee, métit bi, douleur bi, tristesse bi, frustration bi. Loolu mooy firndeel ni bépp métit boo mënti dund ci sa àdduna, même bu métit bi passé, day des ci sa bopp, du deñ complètement. Léegi loolu noonu di des ci sa bopp, métit boobu di des ci sa bopp ba soo xalaatee sa copain bi nga yëgaat li nga doon yëg, métit boobu mooy corps de douleur. Peut-être comprendre leen partie bi moo gën a compliqué ci livre bi, parce que corps de douleur neexut a comprendre. D'ailleurs def naa ci vidéo complet ci moom kese, ci corps de douleur kese, et teewul y a pas mal d'amis qui m'ont dit que dese nañoo comprendre exactement corps de douleur. Mais ne vous inquiétez pas, bu leen tiit, bu leen ragal, maa ko res. Dinaa def lépp li ma mën jox leen exemple bu facile à comprendre, bu terre à terre, et incha Allah di ngeen comprendre. Bon, imaginel nga wekkoo benn sac bu invisible, benn sac à dos boo xam ni kenn mënu koo gis. Léegi jour yi nga mës a mer yëpp, jour yi nga triste ak jour yi nga mës a tiit yëpp mu ngi ci biir sac bi. Maanaam bépp jour boo xam ni dund nga naqar, jour boo xam ni sa xol metti na, am na lu la metti, am na ku la def lu la neexul, jour yooyu yëpp, naqar yooyu yëpp mu ngi ci sac bi. Et boo dundaatee beneen métit, beneen naqar, sac bi day gën a diis, day dolli poids ci sac bi. Maintenant sac invisible boobu la Eckhart di woowee corps de douleur. Eckhart mooy ki bind livre bi. Léegi saay boo dundee événement bu la metti, sac bi dalay fàttalil événement yi la mës a metti yépp. Par exemple nga nekk ak sa benn xarit ci biir nit ñépp toog, ngay wax ak moom, mu ñàkk la kersa, affaire bi metti la. Léegi sac bi nga wekkoo dalay fàttali jour yépp yi nga mës a xuloog nit ba mer. Maanaam sa corps de douleur day commencé naan la: yaa ngi fàttaliku jour bi la Moodu ñàkkee kersa ci kanamu ñépp, Abdoulaye defoon na la ko, et Boubacar sax defoon na la ko. Tu te souviens jour bi la Bakary wàññee gars yi di ree? Franchement dañ laa yab.
Et yamul fii, lépp la lay fàttalil. Bépp nit boo mës a jot a xulool da la koy fàttalil. Teg si du arrêté ba keroog mu lay contrôler, def loola ay mbir yooyu rëcc soo paree. Par exemple, mën na laa contrôler nga mer ba dóor sa xarit di la ñàkk kersa. Mën na laa contrôler nga saaga ko wala nga saaga ñi doon arrangé. Mën na laa contrôler nga xuloog moom ba wax xol yu dagg seen diggante yi ñaar. En gros, lépp looy rëccu dala koy defloo. Et fenn rek nga mën a jaar ba du la contrôler mooy nga concentré wu si instant bi nga nekk, si moment présent bi. Maanaam bu la sa xarit ñàkkee kersa si kanamu ñëpp, au lieu ngay déglu sac bi di la fàttalil Modou ak Boubacar, concentré wul ci chaise bi nga toog, ressentiral ngelaw li ngay noyyi, ngelaw lu sedd bi dugg, ngelaw lu tàng biy génn, bruit yi la wër, téléphone bi nga téye, couleur yi la wër. Si gàttal, concentré wul si moment bi nga nekk, bul xalaat leneen, bul xalaat suba, bul xalaat démb, concentré wul si fi nga nekk. Ñun ñëpp am corps de douleur. Bépp nit buy dox si kaw suuf am nga corps de douleur. Li si gën a am solo mooy nga jàpp ko balaa mu laa contrôler. Comment? Nan nga koy jàppee? Boo commencé sentir ni sa corps de douleur mi ngi lay contrôler, maanaam yaa ngi waaj a mer wala yaa ngi waaj a triste, toogal juste di ko xool, toogal di ko seetaan, bul juger, bul analyser, toogal di ko seetaan. Boo toogee di ko seetaan, du la mën a contrôler, du la mën a defloo dara looy rëccu. C'est comme nga dugg si néeg bu lëndëm, nga taal lampe bi, day leer naññ. La preuve, on va faire une petite expérience. Damay noppi pendant 10 secondes. Si 10 secondes yi, da ngeen di toog di seetaan seen xel, du ngeen def dara, da ngeen di toog seetaan seen mental. Bu 10 secondes yi jeexee, ngeen wax ma ban xalaat moo ñëw ci seen bopp, lan ngeen xalaat. Débutons. Alors, est-ce que am na lu ngeen xalaat? Ban xalaat moo ñëw ci seen bopp? Li wóor ba wóor mooy xalaatoo leen dara, xalaatoo leen lenn lu nekkul ci seen alentour. Et même bu fekkee am na lu ngeen xalaat, du da ngeen a tëb tëb rek xalaat ko, jël na temps avant moo ñëw. Lu tax? C'est parce que da ngaa concentré wu ci instant bii nii ngay seetaan vidéo bi, le pouvoir du moment présent. Tant que yaa ngi concentré wu ci instant bi nga nekk, sa corps de douleur mënu laa contrôler. Am na ay nit yu gëmul corps de douleur, man mi si laa bokkoon, peut-être sax yow mi di seetaan vidéo bi si nga bokk, mais je pense que phrase bi mës ngeen koo dégg. Nit boo meree da ngaa war a contrôler sa bopp, contrôler li ngay wax. Boo meree da ngay dal, nga tey toog xalaat, waaye mer rek di yuuxoo ko saaga, di rëpp rëpp si kaw nit ñi, loolu moom dof rek a koy def, nit njaay du ko def. Phrase bi mooy firndeel ni am na lu lay contrôler ba tax ñu naan la del contrôler sa bopp soo meree. Bu fekkee ba léegi dese ngaa comprendre exactement corps de douleur, cliquer fii seetaan vidéo complet bi ma si def. Alors, première partie bi fii la yam. Bien sûr, résumé bi jeexagul. C'est vrai que benn chapitre moo si des, mais je voulais un peu approfondir les choses, je voulais gën a dugg si biir sujet livre bi, le pouvoir du moment présent. Moo tax ma ni pourquoi pas ma def ko deux parties. Deuxième partie bi ànd ak méditation. Si méditation, deuxième partie bi dañuy méditer pendant 5 minutes. Su fekkee xamoo lan mooy méditation, je te conseille nga kar deuxième partie bi, kar ko comme koñ buy daaka ji sàcc, parce que su fekkee xamoo lan mooy méditation te xamoo nan lañ koy defee, franchement am nga problème. Lien wu livre bi mu ngi ci description bi au cas où ngeen bëgg koo lire. Merci beaucoup de nous avoir rejoindre aujourd'hui. J'espère que jëlee ngeen fi xam-xam, et si c'est le cas, bu fàtte abonné ci chaîne bi, aimer vidéo bi, partager ko ak say gaayen, say goyin, say géen, bon, partager ko sa alentour. Wax ma ci commentaire yi lan nga comprendre wul ci vidéo bi. N'hésitez pas à poser vos questions. Nekkal ci jàmm et faites ce qui vous rend heureux.